Bargny yàgg nañu nekk ak ñoom depuis maam ya. Kenn mësul taxaw yëkkati kàddu jëmale ko ci ñun. Ñu nit mësuñoo yëkkati benn kàddu bu ñaaw jëmale ko ci ñoom, ndax dañoo nekk nekkin wu rafet. Ñoom ñu nekk suñuy géer, ñu nekk seeni géwal, ñuy demalante di ñëwalante, di tuddante ay doom, di takkante ay jabar, bokk ndey bokk baay. Jàmm rek laa xam ci famille boobu. Kàddu yi may yëkkati nag dafa nekk kàddu yoo xam ne sama biir xol laa ko jëlee. Ma koy wax àdduna bi yëpp. Maa ngi jaal yaayu xale bi, xale bi xam ne moo wàññeeku ci lii xew. Xëy rek am Yàlla andi ko muy ndogal, te ñaari xale yu xamul dara séq ko. Coro Mbuub mu ngi am 12 at, te àdduna bi fi mu nekk nii, ku dégg turu Coro Mbuub rek yaa ngi ko teg kooba yu mag yooyu, yaa ngi teg Coro Mbuub dox ko ci guddi, yaa ngi ko teg bandi yi. Te Coro nekk xale bu tuuti, beneen caamu ko jur, maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Coro dafay jàngi arab la doon jàng, di dem ay conférence ak yëpp. Seen maam moo leen yar xarjata, moo leen dugal daara, moo leen yar, moo leen éduqué. Muy jàngi, Coro di jàng école, di jàng école, bu vacances jotee fii lay ñëw si néegu maamam, di jàppale maamam ci wàllu tuur yi. Ba temps yële sax dafa jommi woon ci école bi. Ñun dañoo am ay tuur guy goo xamante ne ñu ngi koy oowee maam Ndiagne Diop, daf lay fekk des fois ci école bi mu daaneel la. Ñun nag liñ si mën a wax daanaka rek ni nga ma mu ngi mel ni nga ma dékkee micro bi rek. Ñun dañoo xëy rek, lu ñu si dégg ak lu ñu si xam rek si internet bi lañ ko xamee. Ñun lu ñu si dégg ak lu ñu si xam ci internet bi lañu ko xamee. Coro Mbuub dégg nañ ñu ne dañ ko yónni woon këriñ. Àddina yàgg naa dox, nga ne sa xarit, sa dëkkandoo, kaay nga gunge ma, loolu lañ ci am. Coro Mbuub doxul ba yàqu, waxul ba yàqu, dañu ko yónni woon, la koy dal dal ko. Ba mu ñëwee ca kër ga fekku fa maamam. Maamam dafa demoon voyage bu ndaw. Ba mu delsee, yaayam ñëwoon fii seet si ñu ci benn kuréel bu ñuy def fii ci pencu Baye, chaque année dafay am. Loolu tamit dégg naa ko ci internet bi, mu mitti ma lool, mu mitti ma lool sama biir xol nag. Ndax nag Coro nag dañ kaa tas si àdduna nag. Te Coro di xale bu tuuti. Coro xamul toogal, xamul tëddal, xamul ekkatil sa sër, xamul tasal sa sër, ndax tubaarkàlla boo ko santee mu def ko, ndax ala xale. Loolu mënuma ci xuus ndax xawma si dara. Lu ma ci xam rek ci téléphone yi laa ko déggee, internet bi laa ko déggee. Nee naa la suñu waa kër xale yi bu 19 heures xasee jot, sama doom moo doon jiite fii, julleetuñu, dañoo ragal ci néeg yi, dañoo ragal ci néeg yi. Télé duñ ko seetaan parce que sama yaay dafa feebar. Sama frère léegi nii la oote di lox lan moo xew Sénégal, ki oote Suisse, ki oote fii. Dañoo gis ay vidéo ñu ne da ngeen nangam fu ñu aw, ñu ñuy xoole bëtu reykatu nit yi, triant yi, sàcc yi, caga yi. Te nag ñun ay gor lañu, si dëkk bi lañu dëkk, fii lañu dëkk, si dëkk bi. Lu ñu si dégg ak lu ñu si xam ak lu ñu si gis ci internet bii la. Ma yaakaar ne xëy na internet bi dafay liggéey ak police wala déet. Ñu def ne Coro Mbuub dafa doon ngoro ak waa ji, ba ñu ngoro ak waa ji mu sàcc xaalis, mu def nii, mu def jënd téléphone, mu def naa, mu def na leen. Man daal loolu laa ci dégg.
Loolu waa kër xale bu jigéen bi ñu faat muy papaam, loolu moom moo ko wax.
Man nag pour man sax ala ba tey rek si affaire internet bi rek, ndax man comme mag laa, audiovisuel li ma si xam bariwul. Damay xëy taal connexion pour wax ak sama famille, mais saa yu ma ko taalee tiitaange laa ciy jëlee ba connecté tuma. Coro jaratul dara si àddina. Maa ngi ñaan nag képp koo xamante ne que jullit nga te am nga yërmaane si Coro, xam ne ëllëg mën naa nekk dara, tàllal naa la sama loxo, ndax Coro Mbuub soxla na am ndimbal, Coro Mbuub soxla na ku ko faj. Foofu laa mën a yemale, mënatuma wax.